Décortiquer waat combat Eumeu Sène ak Lac de Guiers, ndaxte jot nañ bëre deux fois, ñëpp gis li si xew. Tey ñu ngi bëre troisième fois. Tey boo doon préparer Lac de Guiers ci koo xamante ni bëri ngeen, ngeen niil, nga bëriwaat nga mu daan la, c'est soo ko doon digal ci combat bi, loo koy digal?
Waaw, Lac moom su ma ko doon digal ci combat bi, dama koy digal mu yokk doole, yokk contact. Contact bi moom, surtout contact, dëggal sa bopp, bëre, ndax maanaam ci loolu la ñuy xaar ci moom quoi. Lac bëri la ñuy xaar ci moom, donte mu ngi bëre nag, mais maam li na ci moom ci bëre lañ bëgg mu gën a génn, mu andi ko, mu bëree bëre boo xamante ne maanaam bi muy gën a nekk poids léger mu ngi ko doon def. Loolu man su ma ko doon conseillé laa koy wax mu gën a yokk contact bi, ndax Eumeu mbër la boo xamante ne maanaam Eumeu moom ëkk la, dawul xare, te moom day joxe ba mu jeex, day bëree, day mbapat, day dugg di day génn. Lac nag su ma koy digal, ma koy digal mu gën a mbapat, gën a fonk bëre bi, waaw, gën a jaayante bëre bu baax a baax, ndax su ñëwee mën a dalanteeg su waay, ndax doole bi mu ngi ci moom, maanaam masse bi mu ngi ci moom, lépp mu ngi ci moom, mais bëre bi daal laa ko digal mu gën koy yokk contre Eumeu Sène. Waaw, noonu la demee.
Mais Eumeu Sène, ci mbër bi nga xamante ni da nga jógee ci défaite ak défaite bi ni mu meloon, tey moom tey buy ñëw di fekk si mbër bi nga xamante ni tey ñëpp ne moo gën a naqadee bëree si làmb ji, muy Lac de Guiers, moom nan la war a aborder làmb ji?
Waaw, Eumeu moom moo ëpp sens sax, ndax moom am na fu mu jaaroon ak Lac, bëri nañ, defe naa ne ñaari yoon lañ bëre, Eumeu daan ko benn, ñu ñuul benn. Kon Eumeu am na fu mu jaar ak moom, te moom moo mujj ci kawam. Kon Eumeu moom xam nga ndox du bàyyi yoonam, ndax moom mbër bu mag la, dina xam système bu ñuy jaar ba génn ci. Moom tamit muy gën a yokk doole, xam nga, gën a yokk xeex bi. Waaw, xeex bi moom mu gën koo liggéey Eumeu Sène. Waaw, ndax gëm na ko, moom xarekat la. Waaw, mais xeex bi man ci man dafa xaw a des tuuti rek, mu gën koy yokk bu baax a baax, ndax Lac mbër la boo xam ne day xeex. Waaw, moom boo ko mayee tur rek day raak, te bu amee point day jàll, day dem, moom day këf rek dem yoonam. Léegi nag moom loolu dina ko xam, mu gën a, waaw, gën a dal rek, gën a xool ni muy def tërën, gën a yokk xeex bi, dëggal boppam.
Kon mbokk yi, dégg ngeen loolu, benn entre parenthèse la woon rek boo xamante ni doon nañ ko ci andi, comme lamb la yoo xamante ni bientôt incha Allah nit ñëpp ñi ngi koy xaar tey. Mais Kayma.